Sëriñ bi yow yaa war a sant Yàlla, teew li tax nga war a sant Yàlla. Koo xam ni kii daana la si saka añaan, mujj na tey jii di la xaaraana kañaan. Koo xam ni kii daana la def maas ak moroom, mujj na tey jii di la def sang ak boroom. Koo xam ni kii daana la ñàkke aajo, mujj na tey jii di la may si aajo. Koo xam ni kii daana la may nag aajo, ñépp a ngi mujj di ko may tey aajo. Ngir gis nga Ibra Faal a ngi ñuy faale, te xam ni kenn dew ko xëy di faale. Ak Ibra Faati mi le kenn dul fàtte, te xam ni deesaana ko dox di fàtte. Ak Madu Ndumbe mi le kenn dul yàbbi, te xam ni kenn daw ko seex bay yàbbi. Ak doomi Anta ji le mel ni jant, te xam ni kat mi ngi meloon ni bant. Aadama gi yaa ko defoonu sàll, yal na ko Yàlla dolli may gu sell. Masamba joobi te ngi dee fi joobe, te yaa ko may may gu ko dee fi joobe. Te Ibra Saarit yaa ko fal may ko ngërëm, ba képp nit di ko siyaaraa ko gërëm. Waroo mi may rekk nga am amoo ku bon, gaa yi ma tudd ak yi ma tuddul yépp a gën. Ñi nga defar Mbàkke mënee fu leen a lim, ceew kayit mënee fu leen a boole xam. Defar nga gaa yoo xam ni sax xamoo leen, defar nga gaa yu la xamit nga xam leen. Defar nga say bokk defar aw jaambur, ba ñépp jag nga jàpp nag sa njaambur. Yaa tax Bawal ak i Kajoor ak njaambur di def yiw ku la sikkal dub jaambur. Ak cant war nan bu wér nun ñi la aw li mu nu war war li mu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم صاد. كتاب أنزل إليك فلا يكن في صدرك حرج منه لتنذر به وذكرى للمؤمنين. اتبعوا ما أنزل إليك من ربك ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون. وكم من قرية أهلكناها فجاءها بأسنا بياتا وهم قائمون. فما كان دعواهم إذ جاءهم بأسنا إلا أن قالوا إن كنا ظالمين. ولنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين ولنقصن عليهم بعلم والوزن يومئذ الحق فمن ثقلت موازينه فأولئك هم الغافلون. ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم بما كانوا بآياتنا يظلمون. ولقد مكناكم في الأرض وجعلنا لكم فيها معيشة قليلا ما تشكرون. ولقد خلقناكم ثم صورناكم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس لم يكن من الساجدين. قال ما منعك ألا تسجد إذ أمرتك؟ قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين. قال فاهبط منها وما يكون لك أن تتكبر فيها فاخرج إنك من الصاغرين. قال انظرني إلى يوم يبعثون. قال إنك من المنظرين. قال فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم ثم لآتيناهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi nga xam ni yéenay teewlu, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaar bu baax a baax ak fépp fu ngeen nekk ci àdduna beeg di ñu bàyyi xel. Tey nag li nga xam ni moom lañ dala di woote weer yi yëpp ak bis yi yëpp agsi nañ ci tey, muy mbàccum Xelkom. Ñoo ngi nii ci tool yi tey di bis bi njëkk. Ñoo ngi nii taxaw ak jëwriñ Sëriñ Abdou Ndiaye fii ci dalu Daaru Xuddoos waa Ndakaaru. Su ko defee dañ koy bàyyi rek mu nuyoo, ñu dugg nag ci biir waxtaan wi nga xam ni moom lañ bëgg a fas yéene def tey. Sëriñ Abdou Ndiaye, kon bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di delluwaat di leen nuyu te di leen siyaar, di sant Yàlla bu baax a baax nag, moom mi nga xam ne ci dogalam lay joxe xéewal ku ko soob te du ko topp dara. Ci maandoo mi tamit la nit di dugge ci sofaan te du ca man dara. Ñoo leen digoon woo leen fii ci Xelkom ci kàttanug Yàlla ak coobareem. Yàlla may nañu kàttan bañ fanaan si biig ci ajjuma ji ñun ñëpp. Dal baa ngi nii, gis ngeen bi ñu xëyee suba teer rek la ñun ñëpp àndandoo daal di jublandoo ci liggéey bi. Ñëpp a ngi nii xëy, gis nga fi ñu toll tool yi bi ñu xëyee léegi daanaka do blessé nañ ci lu bari, li ëpp jot nañ koo bàcc. Léegi nag bëgg a jublu ci bàcc bi ak jëri bi rek. Yàlla dogal na tamit bi ñu ñëwee fekk nañ waa dal bi ñu teer tooñu rayal ñoo gàtt aw nag wu baax woo xam ni xéewal gi ñu bëgg danañ ko am. Comme nag nii la tàmbalee, am nañ ci njort rafet ne dana am. Otom ndox baa ngi fi, cabine médicale baa ngi nii, Nit ñi song nañ liggéey bi, yàlla nañu Yàlla may kàttan ñu fekk ko jàmm. Niñ ko yaakaare woon daal, wax dëgg Yàlla amee nañ jëm kawe suñ njort. Góor ñaa ngi jiituy bàcc, ñenn ñi topp ci jëri, jigéen ñi topp ci for. Loolu nag yaakaar naa buñ ñu toppee rek Yàlla mën naa dogal balay yàgg lépp yemb ci kàttanu Yàlla.
Bu ñu xool yéen ñaata bis moo départ Dakar ak ñaata oto moo départ ci réseau yi bu ko doon xayma yéen?
Tool boo doon xool bii Dakar rek 17 bis dépassé na, départ na fa, maanaam fukki oto yuy bis ak juróom-ñaar départ nañ fa. Boo xoolee régions yi tamit fu mel ni Ndar camion mag départ na fa ak bis. Bu dee Mboro bis départ na fa ak camion. Bu dee Toubatul bis départ na fa ak camion. Waaye yëpp nag ñu ngi jëm ci dal bi nga xam ne mooy Daarul Xudoos. Am na yeneen oto nag yoo xam ne ñu ngi jógewaat ci gox yi yoo xam ne ba nga ne mënaguma takk seen lim comme dañuy door a xëy te gisaguma ñëpp. Li ma leer daal mooy mbooloo mi ren bari na bari goo xamante ni fii xamee nañ ci ni Serigne Touba ku dox jëm ci moom mètre mu dox jëm ci yow kilomètre. Loolu nag nuroo naag pay ak sun borom, ndax sun borom boo doxee jëm ci moom rek melokaanam la lay wàll, moo tax mu doxee noonu.
Bu ñu leen doon wax yéen mbooloo mi yow te yow ban xayma ngay takk tey ci liggéey bi tey comme at yi weesoo ak tey ban xayma nga ci def?
Bu soobee Yàlla bu ngelawee ren ñaarte na lañ bayoon daaw, waaye ren mooy gën a gaaw. Moo tax sëñ Tuubaa saa buñ la yokkeew sas yokkal na la kàttan, yokkal la xéewal. Wóor na ni lañ bayoon daaw moo ëpp lañ bay daaw jëg, daaw a gën a gàtt diggante buñ ko liggéey, ndax daaw jëg am nañ 12 fan, daaw semaine lañ fi am. Liggéeyu ren bi ñaarte na bu daaw bi, waaye wóor na ma ne ren mooy gën a gaaw daaw. Loolu nag mooy sëriñ bi rek, saa bu la liggéeyloo nar na laa fay, loolu lay tegtale. Lu looy gën a jël engagement rek mu gën a dox jëm ci yow. Moo tax ku yabu rek di jëlee engagement rek, xam ne suñu borom kuy jéem la gën a mën a dimbali ci ku yàccaar la. Booy jéem rek mu dëxëñ ci dogalam mel ni yaa jàmbaar, waaye boo tëddee nelaw nag doo am yenn pexe, da lay bàyyi seetaan la.
Comme ku mel ne comme ku xamoon tool yi démb yi sëñ Sall daan def ak tey jii ñu bëri jàppoon ne ñu sëriñ bi jógee tool yi fay, tey nga ñëw gis tey tool yi ni mu mel, yow lan ngay xalaat yow ak sa xel lan lay jox?
Waaw, dox ak jamono de moom gën naa koo xamee ci sëriñ Cheikh Saliou, ndax nitu Yàlla dañ ne ginnaawam la gën a man kanamam. Sëriñ Cheikh firndeel na ko ci sëñ Saliou. Wax dëgg Yàlla sëñ bi nag jekk daan na bay lu bari, waaye sëñ Cheikh bi ñëwee yokkaat na mbay bi te gën naa taaw. Loolu nag lépp sëñ Saliou la, day tegtal ni lu mbiram gën a dem gën a yokk, ndax luy yokk day tàmbalee ca suuf jëm ca kaw, luy wàññee ko nag day tàmbalee ci kaw jëm ci suuf, waaye mbirum sëñ Saliou ci sëñ Cheikh ak njaboot gi day gën a jëm kaw rek.
Yan kàddu sant ak yan kàddu mbokki taalibe yi nga xam ne bàyyi nañ seen i kër ñëw?
Kàddu cant yi nag ñëpp ko bokk, mooy ñi ñëw ak ñi leen dimbali ba ci ñi seex di tasaare sunu wax ji, ndax bari woon na luñ bëggoon mu leer nit ñi te yombul woon ñu leeral ko. Ñoom ñii nag bu fekkee ñëw nañ ànd ak ñun leeral ko ba ñëpp jot ci, dañ ciy sant bu baax a baax a baax a baax. Ñun daal santaan nañ ci Yàlla bu baax a baax a baax, ndax bu njëkk daan nga yéeg ci soroor di leeral, danañ ba yàgg ngay wari fas di leeral, dem nañ ba yàgg ngay yore oto di leeral, waaye léegi da ngay toog fii ci Xelcom wax àdduna bépp jot. Loolu nag ñun jumtukaay lii lañ ci xam mooy tasaare ci lu baax. Yàlla nañu Yàlla boole tuyaaba ji ak foo waaye mën a nekk. Di sant Serigne Cheikh moom Serigne Saliou bu baax a baax, moom mi ñu tëralee ndigal lii. Serigne Saliou da ko daan wax nee na ndigal lu ne da koo lëkkaleeg pay, kon daa mel ni li ñu fi indi mooy jël si sunu cëru pay la rek. Loolu képp waaye du yenn coono na ci sunu xel gën a dal te santaat Yàlla bu baax a baax. Jërë ngeen jëf.
Lu dul ndigal amul njariñ, te kat xamal ni ab sëriñ du bëgg nit ba fam njariñ jox ko te toppul ndigalam. Lu dul ndigal amul njariñ, te kat xamal ni ab sëriñ du bëgg nit ba fab njariñ jox ko te toppul ndigalam. Kem loo defal nag sëb sëriñ am lu na tollu ci njariñ, loo defalul nag sëb sëriñ boo ko bëggee doo ko am. Ab teretang ñàkkul dara, waaye ku saytuwul dara du am ca njaayam ma dara. Lii mata xam te mata gëm. Ku jóg ba dem fib teratang te yóbbu woo dara du bég. Teb sëriñay ab teratang du joxe ci neen yëfam. Boo déggatee yow senn ndaw soo xam ni moo gën sépp ndaw, bul daw di jëm te soo sa ndaw dawala daw wutik canam. Boo bëggatee ci sëb sëriñ lenn njariñ jox koy njariñ. Sëriñ ku koy joxi njariñ mu di la jox ay njariñam. Ku yor yëfam nga yor sa yëf ba noppi làq nag sa yëf di laaj.
Mbacke balay sa asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Ne sant rek la ñu def.
Ndax Sëñ Tuubaa Sëñ Saaliw moom dañoo yàgg a dimbali nun ndaw ñi. Sëñ Tuubaa rek moo nu dimbali, boole noog Sëñ Tuubaa Seex Saaliw Mbàkke moom, ndax lii nga gis nii bëgg noo jëriñ rek moo tax. Kon noo ngi sant bu baax a baax Sëñ Tuubaa Sëñ Saaliw, di sant itam Sëñ Seex Mbàkke mi, Sëñ Seex moom Sëñ Saaliw mi nga xam ne tey moo fi nekkal Sëñ Saaliw, nga xam ne lépp lu Sëñ Saaliw sumboon moom ñoo ngi ñaan Yàlla na ko Yàlla may mu eggale ko jàmm, te mu ngi ci yoon wi. Ñun nag ñoo ngi sant Yàlla bu baax, ndax liggéeyal Sëriñ Tuubaa loolu lu am solo la, loolu ndimbalu Yàlla rek moo koy may jaam, waxatuma nun ndaw ñi. Ndax Sëriñ Tuubaa nee na wax ji xawaay ji lesina daamu bi xidmatin wa hablahum ma raamu. Sunu borom na nga faj aajo ñi nga xam ne sax nañ ci di ma liggéeyal, te nga may leen lépp loo xam ne aajo woon nañ nga fajal ko. Kon nag nun sant Sëñ Tuubaa rek la ñu def, ndax Sëñ Saaliw moom def noo yàgg a dimbali. Man daayira Laylatu Xadar, man maay jëwriñu daayira Laylatu Xadar, Maam Cerno Diouf, daayira Laylatu Xadar. Ba ñu yóbboo daayira bi, Sëñ Tuubaa Sëñ Saaliw moo ko tudde woon Laylatul Xadar. Waaw, nun moo tax man moom kuy sant Sëñ Tuubaa Sëñ Saaliw, man maa ci raw, man moom maa gën a sant Sëñ Tuubaa Sëñ Saaliw. Yëg-yëg bi moom mënuma ko wax, ndax liggéeyal Sëñ Tuubaa dafa am solo, am solo boo xam ne li ngay yëg mënoo ko wax, ndax dangay xam ne man mii maa ngi liggéeyal sunu borom tabaaraka wa taala, te loolu dafa am solo, ndax lépp loo nekk liggéeyal Sëñ Tuubaa rek moo nu war, ndax sant Sëñ Tuubaa rek moo nu war, ndax li mu nu defal moom, moom rek moo ko mën, moom rek moo ko mën. Kon sant nañu Sëñ Saaliw bu baax a baax, sant nañu Sëñ Saaliw bu baax a baax, ndax kat nu ndaw ñi bu doon kon Sëñ Saaliw xamu fu ñu jëm, kon xamu fu ñu jëm, ndax lii tey bëgg noo dimbal rek la, bëgg noo dimbal rek la. Kon sant rek la ñu def. Kon képp koo xam ne ñëw nga ci tool ci liggéey bi ak ñi yéene woon a ñëw ñëpp, yal na seen aajo faju. Te Sëñ Tuubaa Sëñ Seex Mbakke yal na fi yàgg te wér. Man dama ko bëggal sama bopp, ndax liggéeyal Sëñ Tuubaa rek la fi nekk, moom dara ñoru ko lu mooy Yàlla ak yoon beeg Sëñ Tuubaa ak ku waajuram ba Sëñ Saaliw fi mu tegoon tànkam rek la teg tànkam. Kon Mbakke yal na fi yàgg ak Sëñ Moustapha Saliou ak ñëpp rek, ak sunu xalifa bu tedd bi nga xam ne sigil na mboolem kuy murit, sigil na mboolem ku nekk ci diin l'islam. Ndax Sëñ Sidi Moxtaar ku ko gis rek nun sant nañ Yàlla, ndax dun Yàlla mi ñu boole ak Sëñ Tuubaa daal sant nañu ko. Moo tax ma ne man séeréer laa, moo tax ma ne ma wax ci séeréer yi ma namp ne wo gorewu to refo koor wo goore, gore na goor we koor na goor ke gorof sankar ke kurélof sanku ke. Mo yow yaa gore ku tedd ki Seexul Xadim Seex Ahmadou Bamba, yaa gore te yaay góor wow góore, gore loo nga góor ñi, góor loo nga góor ñi, sa gore du sanku, sa gore du sankar, sa kuréel du sanku. Jërëjëf.
Maa ngi leen di nuyu ak seen tur ak seen sant. Di leen gërëm, di leen sant. Jiitu sant Sëñ Saliou mi nga xam ne moo waral lii yëpp. Te xam ne maanaam lépp loo xam ne daal maanaam am nañ ko ñun taalibe yi, nañ ko sante Sëñ Bamba ak Cheikh Ibra Fall, Sëñ Fallu ak Sëñ Saliou mi nga xam ne moo waral Xelcom, te xam ne Xelcom bu amu doon mën na ñaaw ci ñun lool, mën na dey waat ci ñun. Ndok bi nga xamee ne Sëñ Saliou defal nañu ko, ñu ci koy sant ci bu baax a baax a baax a baax, te xam ne daal maanaam amuñu leen lu dul Sëñ Saliou, gëmuñu kenn ku dul Sëñ Saliou. Li ñu mënal fii lu ko raw la ñuy mënal yomal xiyam, te dañ ko gëm, wóolu ko, yaakaar ko àdduna ak alaaxira. Gëm, wóolu, yaakaar nag Sëñ Bamba rek lañ koy defal ak doomam. Kon ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, yéen ñi nga xam ne yéen a ñëw di taataan maanaam suñu ngëm ak suñu pasteef ak suñu góorgóorlu. Te xam ne daal amuñu leen lu dul Sëñ Bamba ak Cheikh Ibra Fall, amuñu leen lu dul seen njaboot. Lépp lu ñu waxloo moom la ñuy wax, lépp lu ñuy defloo moom la ñuy def. Yaa may dégg? Taalibe noonu la, tegu ci ndigal bay tere. Dakar. Man nag yàgg naa di ñëw Xelcom. Jamono Sëñ Saliou daaw ma doon tardé. Jamono Sëñ Cheikh nag, léeg-léeg ma ñëw, léeg-léeg du ma ñëw. Mais di ko jéglu sëñ bi bu baax a baax a baax. Te xam ne maanaam sëñ bi rek a fi nekk. Dakar maanaam ku fa nekk da nga ko day yaakaar Sëñ Bamba rek def ko tool. Mais bu la nit laaj nga ne ko Dakar laa dëkk, suñu tool foofu la nekk, mais ñun Touba lañ dëkk. Ndax bu ñu wàccee liggéey Touba la ñu yaakaar ñu indi ñu, te foofu la ñu indi. Kon gëmuñu fenn, xooluñu fenn, yaakaaruñu fenn fu dul Touba. Kon jërëjëf, jërëjëf yéen ñi nga xam ne yéen a ñëw di taataan suñu wax, di ñu filmer, maanaam te doon taalibe comme ñun. Sant nañ nag, gërëm nañ leen.
Di sant Serigne Saliou rek bay dóori pooj.
Waaw, Italie daal lañ jóge ba fii ñëw ci mbàcc mi. C'est la première fois nag ñu fi doog a ñëw, waaye nag vraiment liggéeyal Serigne Saliou daal mooy fi indi. Te maanaam Serigne Saliou, bala ngaa xam dooleem dëgg wala Serigne Touba, nga génn dem Europe. Ndax boo gënee dem Europe, foo dem Touba Milan, Touba Pisa, Touba Porto Recanati, Touba Ancona, ndax baatu Touba da ànd ak lépp. Loo ko booleel mu dem. Mook boot màggal la yam, màggal suñu borom, màggal Serigne Touba, màggal Serigne Saliou. Sant nañ bu wér a wér a wér. Ñoo ngi fasal suñu bopp, di fasal ñëpp, di fasal moodu moodu yi, di fasal immigré yi, di fasal ñëpp. Suñu borom defal ñu xéewal ak tawféex bi xormatul Moustapha, musal ñu si cat, làmmeñ, musiba ak balaa ak lépp luy lore, defal ñu ay xéewal.
Doon seen tur ci italien.
Waaw, ho salutato tutti i miei amici italiani. Io stavo qua a Helcom per lavorare Serigne Saliou Mbacké, un grande marabout. Io stavo qua con i miei amici, con tutti, veramente. Stavo qui per lavorare con Serigne Touba, jërëjëf Serigne Saliou. Ti salutare tutti i miei amici, tutti, tutti quanti, ti saluto tutti, tutti quanti. Sono contento veramente, sono felice.
Asalaamaaleykum, ñoo ngi ziar ñëpp, di sant ñëpp. Ginnaaw bañ teewaatee fii, bii di ñaareelu at ñu ñëwaat fi, di sant bu baax ba sëñ Saliou boole ñu ñëwaat fi. Ñuy taalibe sëñ Afia bu sëñ Modou Bousso Dieng, di taalibe sëñ Fallou, mais pas-pas sëñ Bamba moom foo koy liggéeyal amul fii wala fële. Ñoo ngi sant bu baax, waaw, ndax gis nañ si ay yokkute, ndax daawañ fii ñëw xamuñu fi woon kenn, mais ren xam nañ ñu bari, xëccaat nañ tamit ñu bari ñoo xamante ni mën naa ni dama yëgale rek ñu topp ma ñëw. Ab sant la bu baax, ndax heure bu ma ñëwee vacances Yàlla ak may dimbali ma koy waaj, te dama ko doon gis si net bi rek. Maa ngi sant ñëpp, di woo sama mbokk yëpp, di leen yëgal ni chaque at Yàlla di leen dolli doole ba ñu fi mën a ñëwee kattan. Waaw, maa ngi nekk Italie, dëkk bu ñu naan Ravenna, Bologne. Fa laa nekk depuis 8 ans ma ak samay waajur. Sant la nag, ndax mën naa ni Dakar laa juddoo, fa laa yoroo, mais sëñ Bamba moom amul ku juddoo Dakar, amul ku juddoo Touba, ñëpp la yemale, ndax moom moo ñu moom ñun ñëpp. Kon sant la bu baax, ñëw bokk si taalibe sëñ Bamba yi di ñëw di liggéey si. Ñoo ngi sant bu baax, di woo ñëpp ñu ñëw.
Mbokk taalibe yi nekk Italie tey, boo doon soññ ci liggéey bi, ngeen xamal liggéey bi, doon di wax ci italien.
Waaw, dico a tutti di partecipare a questo evento ogni anno, di venire qua a partecipare su questa cosa che è troppo importante, che io questo è il secondo anno che vengo qua e sempre guardo delle cose che mi fa andare avanti. Dico a tutti di venire, che ci sono delle cose importanti. Io ringrazio tutti di venire qua ogni anno. Grazie. Wax na.
Billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Ñu ne mook taal bi bu jógee Louga lañ, ci daayira soppe Serigne Saliou bu Louga, ndax suñ jëmm ji dañ koo jaayanteeg Seexul Xaddim ba noppi te mënatuñoo arrière. Naam, sama tànk day métti, waaye dama koo jaayante, ndax Xelkom gi ba may tuut tànk ba léegi dama koo yàgg bëgg, yàgg fee bëgg a dikk. Xaw ma lu dul nag Serigne Saliou, ndax nu ma mel Serigne Saliou woo ma ko def, lu ma am Serigne Saliou woo ma ko def. Kon nag su wootee toolam mi dinaa ci barkeelu si. Di sant bu baax suñu waa daayira bi bu baax, daayira soppee Serigne Saliou bu Louga, si suñu njiit Xaadim Fall ak sëñ Ousmane Baye Fall sëñ Saliou. Ñooñ nga xam ne ñooñu tàggat ci liggéeyu Serigne Touba bi, namputal ñu ci liggéeyu Serigne Touba bi, bañ xamuñu lu dul liggéeyal Serigne Touba. Duñu caaxaan, duñ fo, duñu leen, liggéeyal Serigne Touba rek moo nu ñor. Ñu ngi leen ci sant bu baax, di leen ci gërëm bu baax. Naam seeni jëmm teewul, waaye seeni dongaa ngi fi teew. Yéen tamit mbokk taalibe, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, ndax loo gis.
Yow boo duggee tool, ban yëg ngay am boo duggee tool?
Dama kontaan bu baax a baax a baax, ndaxte lii bu ñee murit bu mu wax murit daa wax lu rëy, waaye moo ma gën a loon paasu màkk. Soo ma joxoon paasu màkk ak Xelkom gi, Xelkom gi laay ñëw bàyyi màkk, ndax man moom laa jaayante. Man li ma gis rek laa wax, te li sama xol laay wax, ndax damaa jaayante sama àdduna. Man su ma naree dem màkka dem Touba, kon moo ma gënal Xelkom gi, moo ma gënal màkka, te sama tolluwaay rek laay wax, ndax Serigne Saliou moo ma ko jaral. Ndax man damaa doye di woon, baaxuma woon, lenn lu baax nekkul ci man, waaye Serigne Saliou moo ma dimbali, defar ma ba ma mën a taxaw fu nekk, mën a wax fu nekk. Ndax lii ma Yàlla boole yéen nii du hasard, ndax yaakaaruma ko woon sax sama àdduna, musuma sax a bëgg ak affaire yii nii. Maa ngi sant Serigne Touba bu baax nag, wóor na Serigne Touba, maa ngi koy sant bu baax, di leen jaajëfal yéen it nag, ndax loo gis lu nekk daje la, te fii ñu daje nii moom la ñu daje waat ca kanamu sëñ Saliou, ci kàttanu sëñ Saliou.
Maa leen di nuyu ci seen tur ak seen sant, di leen dollee yaakaar yéen ñi nga xam ne ñoo bokk liggéey bi.
Bés bi moom ku mu jaralul xaw ma ci yow dara. Man bés bi moo ma itteel, moo ma doy, moo ma jaral lépp man, waaw.
Yow boo duggee ci tool yi, ban yëg ngay am yow boo duggee ci tool yi Sëñ Tuubaa yi?
Ma jógee ci toolu Sëñ Tuubaa yi.
Boo si duggee yow.
Bu ma si duggee. Waaw. Fas yéene liggéey ba jeex tàkk. Mag laa fi ma ne nii, waaye nag yëgu ma ne mag laa sax. Waaw, yëgu ma ne mag laa. Man daal naa liggéey ba jeex tàkk. Man li ma doon ñaan mooy ma dem toolu Sëñ Tuubaa bi doog a nelaw. Comme ñëw naa fi moom, su ma deewoon tey sax dama foog ne tàlli naa. Man daal ñëw fi dong moom laa bëggoon moom.
Waaw waaw, borom got de dóor naw ngot ca noon ya ñu goor. Mu taaj nu ceeb teg ca ay ngot nan ca lekk ba suur. Waaw waaw, borom got de dóor naw ngot ca noon ya ñu goor. Mu taaj nu ceeb teg ca ay ngot nan ca lekk ba suur. Adduna ñaar yi ku koy am dang fi jëf lu ñu xam. Mooy xel akum koom, ko am xel koom mu jóg di ko diir. Te am xelay xelu ci ndaw daw di dàq lu baax. Ba jot ko ngëb ko te bañ koo sànni baax ak a wóor. Koo xam ni kii lum ma saa bay jox ko léppi magam. Du denc ngir fàggu dunyaa naa gi ndeeti ñi réer. Seex Mustapha Seyxu Faadal Seyxu Abdul Ahad Seex Abdu Xaadir.
Jëf mbokki taalibe yi nga xam ne yéenay bàyyi xel liggéey bi nga xam ne ci subaak léegi moom lañ leen di jëlal fii ci toolu Xelkom yi, mooy yi nga xam ne moom lañ leen yàgg di leen wax. Tey nag ñoo ngi nii ak Serigne Massamba Diop, bokk ci nga xam ni ñoo yor wàllu ndox mi. Su ko defee dañ koy bàyyi moom mu dugg ci biir liggéey bi nga xam ne moom la ajowoo. Kon Serigne Massamba Diop, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokki jullit yi, yéen mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di siyaare bu baax. Comme ni ko sëñ Cheikh Mbacke waxee rek, xam ngeen ni liggéey bi fi ñu toll nii daanaka moo yor ndox mi, moom moo yor liggéey bi. Ndax tey suba bi ñu xëyee yeewu nañ 5 heures du matin dem rooti ñëw ravitailler dal yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci gox goxaan yi, njëkkee ci dal bu mag bi, ñëw ci waañ bi jox leen ndox ndax ñu mën a teel a indi ndékki li, ndax gars yi dañoo war a teel a dugg ci tool yi. Comme ni ngeen ko gisee nii rek, ndox mi moom daanaka mooy li nga xamante ni moom moo yor liggéey bi, ndax ñiy bàcc bu ñu amulee ndox daanaka liggéey bi day xaw a sooxe. Comme noonu nga ko waxee rek, liggéey bi 90% ci liggéey bi ndox mee ko yor. Moo tax ñu ngi ci def ay pexe, def le tout ba nga xamante ne ndox mi du manqué ci tool yi. Léegi nag rooti nañ, ravitaillé nañ dal yëpp, ñëpp xëy na ñu ngi ci tool. Léegi li ñuy def mooy dañuy daal di rootiwaat, duggaat ci biir tool yi, fekk mbokk taalibe yi fu waay nekk rek ñu fekk la fa, ravitaillé la ndox. Ku ko yittewoo rek, su paree ñu def benn point boo xam ne dañ fay taxaw, képp koo xam te ne yittewoo nga ndox ñu fekk la fa nga wala nga fekk suñu ñëw root, ñu su jeexee ñu daal di delluwaat. Loolu mooy liggéey bi.
Kon léegi yow boo ñu wax yow ndox mi yéen ci ban anam ngeen koy amee ak tamit ci ban fànn ngeen di jëlee ndox mi bu mën koo jox mbokki taalibe yi?
Waaw, ndox mi dañ ciy sant bu baax suñu borom defal nañ tawfeex ay yombate yoo xamante ni sant nañ bu baax a baax, ndax bi ñu demee ci daara ji fekk fa Serigne Lamine mi nga xamante ni Serigne Lamine Diop mooy jëruñu daara ji, daf ñu ko yombal bu baax a baax a baax a baax a baax. Comme niñ ko daan defee rek, daaw dañ daan jëndi jaabel, waaye ren suñ borom dañoo defal tawfeex ak forage bi nga xamante ne mooy forage Daaru Xuddoos bi. Di ci sant Serigne Touba bu baax ci nga xamante ne jàppandal boobu. Bi ñu demee sëñ bi dañ comme niñ koy doxalee rek, dañuy ñëw mu ubbil ñu forage bi ñu root, ñëw ci dal yi comme ni ma la ko waxee, ravitailler dal yëpp. Fu waay nekk rek bëgg nañ képp koo xamante ne ñëw nga fi ci tool yi doo tumburanke ci wàllum ndox, ndax xam ne ndox mi moom daanaka 90% comme ni ma ko waxee moo yor liggéey bi. Moom nañ ci def Pastef ba nga xamante ni ndox du manqué ci benn côté, surtout rawatina waañ wi nga xamante ni añ bi bu teelee pare rek liggéey bi dina gën a jàppandi. Sëñ Cheikh, maa ngi lay sant bu baax, di sant Serigne Saliou bu baax nag ci liggéey bi ni muy doxee nii, di gërëm suñu mbokku reporters yi, sëñ Cheikh Mbacke ak waa Bichri TV ak waa Al Khadimiyyah. Ñoo ngi leen di sant bu baax ci taxawaay parce que bi ñu def nii, ndax bàyyi seen yitte yëpp ñëw fi fekk ñu ci biir tool yi, ñoo leen ci sant bu baax. Waaye ñoo ngi ñaan lépp li nga xam te ne moom lañ fi jëlee, ñu suñu borom boole ñu lépp rek ci barkeb Serigne Touba, faj aajo yëpp. Képp ku fi teew daal ñoo ngi lay ñaanal ci barkeb Serigne Saliou mucc gu ànd ak xewal.
Jërëjëf mbokki taalibe yi, kon buñ jógee ca ndox ma rek dañoo dellu si fii nii ci nga xam ne mooy waañ wi, fi nga xam ne fi la xéewal yëpp di jógee, mooy dalu xéewalu dal bu mag bi. Ñoo ngi nii ak Serigne Khadim Gueye Gëm ak Serigne Mamour Sey, ñu ñoom ñoo géré wàllu waañ wi. Kon su ko defee dañuy jox Serigne Khadim Gueye mu nuyoo, su ko defee ñu tàbbi ci biir waxtaan bi. Serigne Khadim Gueye, bismillah.
Salaamaaleykum wa rahmatulah mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi siyaar ñëpp tey baalu ak ñëpp te di ñaanal ñëpp nag ci barab bii ñu nekk, sama borom defal ñu ci tawfeex ak xeexul yaatu. Di leen ñaanal yéen ñi nga xam ne depuis démb ba tey yéen a ngi ci liggéey bi, Noppalu woo leen, di leen ñaanal Serigne Touba gën leen a yokk, gën leen a kàttanal ba déwén ngeen yor seen yëfi bopp koo xam ne ak seen jumtukaay yoo xam ne doo leen ci sonn. Su ko defee Sëñ Seex rek ñu la wax ne la dañ doon siyaar bu baax te di la taataan ci xalaat yi ñu bëgg a waxtaanee. Su ko defee rek ñu jébbalaat la kàddu gi incha allah.
Yéen muy xoolee fi yéen waaye ñaata mbana ngeen di taal?
Waaw, xam nga tey boo xoolee mooy deuxième añ bi, ndax démb ci àjjuma gi bi nit ñi waree jóge Ndakaaru ñëw taal nañ 20 mbana gàttandu leen ñu xewlu ci. Tey ji tamit bi ñu xëyee suba taal nañ 25 mbana. Taal nañ 20 mbana ak juróom, 20 mbana yooyu ak juróom ñànk tàng la, ndax tey du ñoo xëyee fas yéenee toggal mbooloo mi ci ñam wu tooy. Ñeex mi tamit soos bi ñoo ngi ko xayma ci 15 mbana. Nga xam ne 20 mbana ñànk tàng ak juróom ak 10 mbana ñeex ak juróom moom la am xaymaagul waaw.
Yow booy xayma yow wàññi ko li ci dem koon ci ay tonni ceeb ci wàllum dugg ak yooyu nan ko mën a takkee yow?
Waaw, ndax boo xoolee budget bi nga xam ne moom lañ tëraloon def ko àgg nañ ci 4 millions, ndax Maamun mii nga xam ne ñun ak moom ñoo seq liggéey bi, nga xam ne moom la ñuy nattuloo, nga xam ne liggéey bi lu ci bëri ci loxoom laa ko teg. Bi mu ko xaymaa parce que àgg na ci 8 tonnes ceeb li ñu xayma ci li nga xam ne moom la ñuy indil mbokk taalibe yi. Da koy ëpp nag, ndax am na mbokk taalibe yoo xam ne ñii dina ñëw indi ñaari saako, ñii indi ñetti saako. Diw gi tamit mi ngi ko xayma woon ci lu tolloo 80 bidon, waaye yooyu yëpp tamit da koy ëpp, ndax lépp loo xam ne xayma nañ ko rek ba jënd ko indi ko, yeneen yi mbokki taalibe yi indi day ëpp, day ëpp. Moo taxit daal foofu daal lañ ci tollagul waaw.
Léegi yéen boo toogee añ ba pare nan ngeen koy séddalee, séddale bi nu muy demee?
Waaw, séddale bi xam nga mbooloo mépp ñoo ngi ci àll bi, dañuy wut ay tracteur teg ci ñam wi lépp, taaj ay paani raxasu ak bool yi ak ndoxum naan. Su ko defee fekk mbooloo mi ci àll bi, ndax am na góor yàlla yoo xam ne tey jii bu fekkee dañoo bëgg jóge ci àll bi ñëwaat ci dal bi pour ñu delluwaat dafay xaw a jafe. Nit ñi nag da nga leen di fekk ci biir tool yi jox leen ñu xewlu, temps boobu ñuy toog di añ, bu ñu añee pare rek dañuy mën a amaat forme boo xam ne dañuy duggaat ci tool yi. Xam nga boo bëggee jógee ci tool yi ñëwaat ba ci dal bi bëgg a delluwaat ci tool yi, loolu temps bi nga fi jël moo tax daal ñu xalaat ne nañ fekk mbooloo mi ñëpp ci àll bi séddale leen ñu añ, su ko defee liggéey bi gën a mën a dox.
Yéen xéwal boobu yëpp ngeen dajale ba mun ko jox mbokk taalibe bi, loolu leen ci fan la jógee?
Waaw, xam nga Serigne Saliou moom képp ku mu yar li muy njëkk a def ci yow mooy day def ci yow jom, ba pare jàngal la nangoo liggéey. Te ñun luñ mën di yor rek delloowaat ko ci Serigne Saliou moo ñu ko gënal, te loolu la ñuy def. Xéewal googu boo xoolee dañoo takkatoo, ndax daara yi Xelkom 15 daara la. Daara ju nekk am na ñoo xam ne fa ngeen nekkoon, bi ngeen delluwaatee nag da ngeen a sos kuréel boo xam ne fii lañ ko sose woon, jiital ci nit mu nekk ci kanam. Ndigal li nag bi mu jógee ci Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke ñu koy ñaanal tàbbiwaat ci ñun, dañuy takkatoo rek daara ju nekk ñu am addiye joo xam ne dañ la koy sas. Mbokki taalibe yi tamit di jël seen i addiye di ko indi, soppe yi tamit di jël seen i addiye di ko indi. Loolu nag ci la ñuy takkatoo ak mbokki taalibe yi nga xam ne dañuy xam nan lan mooy liggéeyal Serigne Saliou ak xam nan lan mooy yëkkati addiye di ko def, ñoom tamit ñu koy indi. Xewal yi daal lépp day mat Serigne Cheikh. Waaw, lépp day mat. Waaw, tey ci suba rek am na benn mbokk taalib boo xam ne ndeysaan bi mu yëgee liggéey bi dafa dawal otoom ñëw, gis nga ko mooy ki leen doon yóbbu ci tool yi. Sa kanam la yaakaar naa su ma juumul, yëkkati addiya ju takk joo xam ne moom moo ko barkeeloo ci liggéey bi. Waaw, nga xam ne lim bu takkoo takku la, àgg na ci 300 000 yoo xam ne dana moom moo ko barkeeloo ci liggéey bi. Noonu rek lay demee, waaye lu ñuy mën di def moom suñu bopp lañ koy commencé, suñuy dërëm, suñuy juróom, suñuy fukki dërëm, suñuy junni, suñuy ñaari junni la ñuy dajale, mbokki taalibe yi ñëw ñu composé lépp jox ko mbokki taalibe yi.
Yéen kàddu sant ak yéen kàddu ngay tàggatoo?
Kàddu yi cant yi daal li ci jiitu mooy mbégte, rawatina nag ñi nga xam ne ñoom laa seq liggéey bi, nga xam ne depuis mardi ba tey ñoo ngi fi te tamit ñoo fiy mujj. Di leen ñaanal Serigne Touba defal leen kattan ba waxtu wu jot ni ko sëriñ bi bëggee ak ni ko jëwriñ bëggee tegal ñu ci bopp mbooloo mi, sama borom mottali lépp ci barke xasida yi. Di leen ñaanal nag bu baax a baax ñoo am ak wér ak kattan. Moom daal li ñu lay xamal mooy diirub liñ fi nekk dañoo fas yéene di togg ñam yu baax yu saf sap, mbokki taalib yi di ko jëfandikoo ba nga xam ne ku ci naroon a gooy sax boo jugee rek mën a amaat forme. Te di ñaan nag sama jëwriñ ji nga xam ne moom laa jàkkaar lool, bëñ bi bàyyi ko te bañ koo toppati ci barkeb xasida yi. Jaajëf, jërëjëf.
Ki taalibe yi, kon bi ñu jógee ci waañ wi ngeen gis dañoo agsi fii ci wàllu café gi, fekk fi Serigne Ngouda muy jëwinu café gi. Su ko defee dañ koy bàyyi rek mu nuyoo, ñu soog a dugg ci biir waxtaan bi Serigne Ngouda.
Salaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Nuyoo beeg ziar bi tamit ñu ngi ciy jiital sëriñ bi, di ñaan suñu boroom guddal fanam te wéral ay cëram ba yéene ji nga xam ne am na ko ci liggéeyal sëriñ bi, suñ boroom defal ko ci loo xam ne dina kawe njortam te lépp ñu ànd koog moom. Di nuyu mbokk taalibe yi nga xam ne ñoom lañ ci barab bi, yéen it di leen nuyu bu baax, di leen ziar, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi koy jël di ko tasaarewaat, ndax liggéey bi daa doon loo xam ne dafa war a tasaaroo, ndax ku ne xam ne ay tool ku ko liggéey ba lii doo nga des ci, buñ la ko waxee buñ la ko waxut war ngaa xam ni Li ci des war nañ ko mën a mottali seen bopp, waaye sant gi ñu ko sëriñ bi santit ndimbal ak tawféex la ci ñun. Moo taxit yaatal gi ngeen koy yaatal lu ci am am solo la. Ñu sant bu baax baax, di leen ci gërëm, di ñaan it képp koo xam ne yaa ngi koy teewlu tamit ñu ngi la ciy woo kem ni ko sëriñ bi wootee. Di ñaan it li nga xam ne ñu ngi ko ciy sàkku muy ngërëm, ñu làq ko mu ñu am ko noo xam ne dina kawe njort te mu làq ñu ko foofu yàq du fa yegg.
Bu ñu xoolee ñaata ngeen di segg ci café par journée, ñaata ngeen di segg ci café?
Café gi xam naa ne bërigo bu ñuul bi daal moom bis bu set dina fees. Dina fees, ci la ñuy def café suba gi ak ngoon gi. Waaw, liggéey suukar mooy daanaka bis bu set daal saaku suukar dinañ ko dépensé. Moom la ñuy suukaree café ndekki.
Waaw. Ndekki ban waxtu ngeen koy jox mbokki taalibe yi?
Ndekki gi ci suba teel gi rek, ci 8 heures bi rek, 8 heures bi jotee rek. Waaw, dinañ teel a jug nag, nañ 5 heures la ñuy jug segg ko balaa nit ñee yeewu rek lépp yemb. Ñu mën leen ko jébbal, bu ñu jëfandikoo rek daal di mën a dellu ci tool yi dem liggéey.
Café ngoon na ngeen koy segg, foo ko yóbbu mbokki taalibe yi?
Waaw, café ngoon gi tamit dinañ ko defar ginnaaw tàkkusaan. Boobu moom da leen di fekk ci tool yi, bu ñu ko seggee ba pare ci tool yi lañ leen di fekk, jox leen ko mu gën a yokkat aussi.
Yan kàddu sant ngay daanee?
Waaw, comme ni ma ko ubbee sànq rek, di sant mbooloo mi yëpp, di leen gërëm, di sant sëriñ bi bu baax a baax tamit, ndax lii ndimbale ci ñun comme ni ma ko waxee sànq. Di ñaan daal li nga xam ne yéene na ko ci ñun ñu am ko, mu amee ko ni mu ko bëggee. Ñun it li nga xam ne yéene nañ ko ci moom, suñ borom defal na ko niñ ko bëggee, te it mooy mu yàgg fi te wér rek, ba naal yi nga xam ne naal na ko lépp suñ borom may ko ak yàgg ak fekkee mu amee ko.
Sëñ Saliwoo dimbalee tax rek mu diis nu lile, bu kenn di def lu mënul nan jaar ci ngir mi mu jaar. Ma yedd nag saa moroom yi wax ni nun yorunu yaakaara tax yow nga leb saw jiwu suul ko ci joor. Bu ñépp dee ji ku ñàkkuw jiwu tax ji woo, bu ñépp dee góob da ngay xaaraani añ ak i reer. Sëriñ bi woona ku am kattan te woona ku am xel ak xalaat, ku amul yii lenn dof la bu wóor. Murit bu ne ba fa ban ab junni jox ko mat, kenn bañ di des këlkinal saalim bi kon dana leer.
Alonzu billahi mina sheytaani rajim. Barki sëñ Saliou. Ñu ngi nuyu mbokk taalibe yëpp, di sant sëriñ bi moom mi ñu boole ci liggéey bi.
C'est bon. Yow bu ñu xoolee yéen, yow ban pas-pas moo la fi indi ak tamit yow ci ban li nga bokk, yow bëgg na ñëw fii présenté wu?
Ah, man maa ngi bokk ci ñiy yëngu ci wàllu santé bi. Maa ngi tudd Ndiku Aw, waaw, di taalibe sëñ Saliou. Tey nag sëñ bi boole ñu rek ci ñiy ñëw ci Xelcom bi, jàpp bu baax ci liggéey bi ci wàllu santé bi. Kon ci suba ba léegi nit ñi ñi ngi fi di liggéey, di bay seen waar bu baax ci àll bi. Léegi képp ku fi am gaañu gaañu wala benn métit, da ngay ñëw fii ci centre de santé bi, suñu camp bi fii, ñu traité la normalement. Am nañ fi plusieurs cas, ay cas de traumatisme, ay brûlure mooy ñu nekk ci waañ bi. Am nañ fi ay cas ñoo xamante ne ni coono bi jàpp na leen bu baax, mooy ay asthénie physique, ñu ngi leen di toppatoo ni mu waree. Am nañ ay garab yu bari yu disponible yoo xamante ne dina tax ñu mën leen traité bu baax, voilà.
Yow bu duggee si tool yow di liggéeyal sëriñ bi, ban yëg ngay am?
Ah, kontaan si trop te dooli sant Yàlla, ndax ñu bari bëgg nañ ñëw fii te sëñ bi mooy tànnal boppam ñi fiy ñëw. Kon daal ñu dooli sant bu baax te ñaan Yàlla di ko teewee at yu bari.
Yan kàddu cant ngay tàggatoo ak yan kàddu?
Ah, dooli sant rek te di soñu nit ñi ñuy ñëw ci liggéey bi, ndax am na solo trop, yokkute rek laa ci gis. Incha Allah maa ngi woo ñëpp ñu ñëw teewee ko.
Salaamaaleykum mbokku taalibe yi, man maa ngi tudd Mandiaye Diop, jóge hôpital Matlaboul Fawzeyni, di infirmier foofu à Touba. Dañu ñëwoon tey fii Xelcom pour jàpp ci liggéey bi ci wàllu faj bi daal, waaw. Bon, yéen fi am bari na moom, ndax ci suba ba léegi ñu ngi consulter comme ni ko docteur bi waxee rek. Ci suba ba léegi malade yaa ngi ñëw, ñu ngi leen di seet, di leen may garab, waaw.
Boo xoolee sa bërëb ba nga nekk liggéey ak tey bërëb bi nga nekk di fa liggéeyal sëriñ bi, yow looy yëg?
Ah, bërëb yëpp bële sëñ Saliou woo ko sanc, bii sëñ Saliou woo ko sanc, lépp yëg-yëg la rek, mbégte rek ci, parce que ci liggéey sëñ Saliou rek la ñuy dox ñun, waaw.
Lu sëñ Saliou woote rek ñun dañ ciy dem ndax ay taalibe sëñ Saliou la waaw.
Waa kay, jërëjëf Mouhamed, waaw, jërëjëf.
Ay kàddu cant, ñu continuer sant rek dem ci liggéeyu sëñ bi ndax loolu moom ak cant la daal. Boo nekkee ci liggéeyu sëñ bi ak cant la. Waaw, ñu sant bu wér. Waaw, jaajëf, ok.
Sëñ Saliwoo dimbalee tax rek mu diis nu lile bu kenn di def lu mënul nan jaar ci ngir mi mu jaar. Ma yedd nag saa moroom yi wax ni nun yorunu yaakaara tax yow nga leb saw jiwu suul ko ci joor. Bu ñépp dee ji ku ñàkkuw jiwu tax ji woo, bu ñépp dee góob da ngay xaaraani añ ak reer. Sëriñ bi woona ku am kattan te woona ku am xel ak xalaat, ku amul yii lenn dof la bu wóor. Murit bu ne ba fa ban ab junni jox ko mat, kenn bañ di des këlkinal saa lim bi kon dana leer. Ñett ci ay million màggal si dooni murit te am na lim bu ni tollit wuute lii du lu wóor. Bokki julit yi ci yéenee jëf de laa ci dugal 6 million ku ne def ab junni ndaw miliyaar. Sëriñ bi lum sumbu loolee faw faw mu set, ku yewwu day jënd as caaboom ne yomm ca biir. Seetal boroom celli ji ak col ginim wayefe te jëf jërëy kooka mooy bàyyi saal nga laajte ko mbuur. Ku yàppurante wu day dend ak sa fóor ca kanam, buy wéere muy xool na muy def népp féete ko boor. Moroodewul te deful woon ñii ko jiitu wujji daala nga diine ba am permeem bi doon ci sa fóor. Tey mooy dawal ku dawul fab say bagaas ni ko am, doo dem te doo jagle fii doo jagle fee fa sa buur. Ku mas di toog nag ci jal bii daana jël jali jal di jal sa kër, daana fab ay jóori jóor di la jóor. Kuy taalu bépp Bamba mbaa doomam yi mbaa ñi mu seexal tey ndigal jóg na, jóg leen gaaw ku nekk ne buur. Yéen seex si kat yéen a ngi di seexu baayam a tax lu ngeen ko jox ab avance lay doon ku yéem defu toor. Yow sang bi yàgg nga wër fii di sàkku sarax, tey donga yaa ngi la wër nii teg ataaya ju foor.
Jëf mbokki taalibe yi, ñoo ngi fii nag ak Serigne Fallou Ndiaye Donga mi yor wàllu finance ci kuréelu donga yi nga xam ne ñoo féete wàllu Ndakaaru. Daanaka moom day mel ni fi ñu toll nii ci liggéey bi, li gën a am solo ci wàllu kaddu yi ñu ci war a yëkkati day mel ni moom ay kaddoom amul kaddu bu ko ci raw. Waaye nag su ko defee dañ koy bàyyi mu nuyoo rek, ñu laaj ko li ñu ko bëgg a laaj tàbbi ci biir waxtaan wi. Kon Serigne Fallou Ndiaye.
Asalaamaaleykum Serigne Cheikh, ñoo ngi leen di nuyu tey nuyu mbokki taalibe yëpp. Bisimilah.
Serigne Fallou Ndiaye, yéen bi ñu jàppee datu liggéey bi, yéen ban liggéey ngeen njëkk a def ci wàllu finance?
Waaw, li ñuy jiital mooy santaat Serigne Saliou bu baax a baax a baax ci boole gi mu ñu boole ci boppam. Sant it bu baax sunu borom ci ànd gi ñu ànd ngir nangoo liggéeyal Serigne Saliou. Daanaka liggéey bi ni nga ko waxee, bu ñu demee ba toll ci fii, li ci gën a am solo mooy leeral liggéey bi ci wàllug am-am, nan la ñu ko doxalee. Ni nga wax mooy nan la ñu njëkk a def ci dajale addiyey liggéey bi. Addiyey liggéey bi nag li ñu ci njëkkee du dara lu dul la sëriñ bi waxoon ne liggéeyal Sëriñ Tuubaa di su ko door ci yalwaan. Looloo waral ñun ñu daje comme donga yi la ñu jiital ci biir donga yi, ñëpp maase daje xool xam ne liggéey bi ci ñoom la war a doore. Ñu ne daara ju nekk ci daara yi Serigne Saliou yi féete sow, kenn ku ci nekk dañu lay laaj 350 000. 350 000 yooyu dañu koy doore liggéey bi, waaye xam nañu ne ñun liggéey bi ñuy def 350 000 bu daara yëpp dajee sottalu ko. Looloo waral yaatalu liggéey gi ba mbokki taalibe bi yëpp jot ci.
Mais buñ lay laaj yéen, comme tey kenn ku nekk tey ñaata ngeen ko sosoon tey ci liggéey bi pour mën ko def?
Waaw, mooy li ma wax léegi, dama ne la daara ju nekk dañu ne woon daara ju nekk dafay joxe 350 000. Loolu bi ñu ko waxee mooy li ñu doore ci donga yi, muy li sëriñ bi wax ne liggéey dee su ko door ci yalwaan, liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci sa bopp nga koy dooree. Looloo tax ñu jiital loolu ci donga ju nekk, donga bu ne muy daara ju nekk. Bi nga xamee ne def nañu loolu ba pare, ñu ne loolu doyut, liggéeyu Sëriñ Tuubaa dee su ko def di ko yemale ci sa bopp. Liggéeyu Sëriñ Tuubaa ku ne xam na ne fu ab taalibe nekk yaa war nga cee dugal sa loxo. Looloo sabab ñu ne kon gannaaw dañu ko daa def, ndax boo xoolee liggéey bi lu baree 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 bari lu ñu daa def di ko yemale ci suñu biir la.
Waaye nag liggéeyub Sëñ Tuubaa moo laajut lu nit di def di ko yemale ci sa bopp. Looloo sabab ñu def ay lijjanti, ndax dañoo wutoon commission de communication, ñoo xam ne ñoo yor wàllu communication bi. Ñooñu ñoom ñoo xalaat ne seen liggéey li mu war a njëkk a jëm mooy jëmale ko ci tasukaayu xibaar yi. Ñi nga xamee ne bu ñu waxee ci ñoom ñu dégg, ñu jëmale fa li ñuy wax ba ñëpp mën cee jot, jullit yëpp jot ci. Loolu it mu jur loo xamee ne dolli na ak xamaat sëriñ bi ci baax a baax a baax a baax, ndax mbokki taalibe yi bi nga xamee ne jàllale nañu ko ci rajo yi ak télé yi, kenn ku nekk wane na ne fu waay nekk Sëñ Saliou rek nga fa nekkal. Am na ci ñoo xamee ne ba ñu ko yëgee xam ne mënuñoo ñëw, dañoo dal di woote, daal ne dañuy joxe ab biis. Ñenn ñi ñu fekk leen ci seen liggéeyukaay, ñu yëkkati ko joxe ko. Ñenn ñi woo la téléphone sax gisuñ la, dañ la ko yónnee nga jëli ko. Loolu nag di pas-pas bi nga xamee ne kenn ku nekk xam nga ne lu waay yor Sëñ Saliou wala ko jox, ba bu ñu ko wooteelee lu waay jàpp ba ko, lu waay am def ko ci. Kon nag liggéey bi doonul liggéey bu ndaw, comme ni ñu ko sëñ Abdou waxe woon ca émission bi mu defoon. Mboolem liggéey yi ñuy wooteel Serigne Saliou, liggéey bi mooy bi ci gën a rëy. Loolu moom bëgg nañu murit yi xam ko bu baax a baax a baax. Bépp liggéey bu ñuy defal Serigne Saliou manees na ko def ci 2 fan ak 3, waaye liggéey bii mooy liggéey bi nga xam ne moom la Serigne Saliou daa def loo Serigne Mbacke Soxna Lo. Serigne Mbacke Soxna Lo bokk ci yoon wi foo xamee ne bu ñuy xool ci ñi aju ci moom ci ay seex, moo ñi ko ëppale ci yoon bi muy Daaru Xudoos. Te liggéey boobu bu ñu leen ko masaan a jox, lu mu néew néew daanañ fi def 5 fan jëm 8 fan. Liggéey boobee nag moom la sëriñ bi yëkkatiwaat teg ko ci loxo donga yi ñu nekk ca kaw, mu di ci woo nag taalibe yi yëpp. Looloo sabab lu ñu ciy def rek di ko yaatal, waaye yaatal gi daal gën nañu cee dolli yaakaar ak wóolute ci ne nit ñi xam nañu ne lu ñu am Sëñ Tuubaa ko moom, te lu ñu amit joxaat ko Sëñ Tuubaa. Kon nag ñi ngi santal ci loolu bu baax, jërëjëf.
Bu doon xool ñaata million lañ mën a takk ci
Waaw, loolu nag lu ama ama am solo la te mat a leeral it. Li ñuy jëkk a waxaat it mooy liggéey bi suñu xel dëjut mukk di wër ay député ak i ministre ak nit ku ñu xam ci leneen di la ko laaj. Woote gi ñuy woote, xam nga lan la ñuy woote ci dajale addiya yii? Mooy ku bokk ak ñun pas-pas ak bëgg nga ñëw def ci sa addiya. Ndax kat joxe sa addiya jox ko koo xamee ne du ko wax ci rajo, du ko wax ci télé, du la tudd, loolu mooy kuy liggéeyal Sëñ Tuubaa. Am na ñoo xam du ñu jox ku leen tuddut, waaye nag ñun lii ñuy def yàgg nañu koo wax, ba ñu ko commencé yàgg na, te bépp liggéey bu ñuy dugg ay millions yu bare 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 ciy dem, te lépp ci ñi ñu bokkal pas-pas dong lay jógee. Ñun folklooruñu, wutuñu ku ñu xam, wutuñu tur, wutuñu, seetuñu it ku ñu xam. Ñun ku bëgg sëriñ bi te di ko liggéeyal, kooku la ñuy xool. Mooy lii ñuy woote, bu ñu nee ñëw leen ñu defal sëriñ bi, lu waaye am def ci, ku yëkkati joxe te bëggoo ku la xam, bëggoo ku la wax, kooka mooy kuy liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Am na ñoo xam ne ku leen tudd duñ ko jox. Kon nag liggéey bi millions yu baree ci dem, wax nga ko, ndax bi ñuy ñëw rek wut nañu 15 bis yoo xamee ne dañu ko luyee. Yenn yi ñu ngi ko luyee 260 000, yenn yi gën a néew ñu luyee ko 220 000, ndax xam nañ ne bis yu tolloowuñu lu ñuy def. Loolu nag lenn la ciy dépense, waaye fekk nañu jiital lu ko ëpp ci dépense bi jëm ci dund bi ci ay millions yu bari yoo xamee ne millions yooyu ñu ci jot a def mu toll ci 1 million 500 ñu dépensé ko ci waañ wi, dañu koy xayma rek ci dundub 2 fan. Buñ ci génnee it dañuy jëndiwaat dolli, waaye li mat a xam daal mooy liggéey bi ay millions yu bare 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 dem na ci, te gasoil bi ñëwagut, waaye nag lépp it sëriñ bi indi na ko. Amuñu lu ñu jaaxal ci liggéey bii bay tiit ne lii ñu sëñ bi sant am nañu ci jafe-jafe bu ñu koy teeman. Déedéet, leer nañu ne danañ ko def, ndax sëriñ bi lu mu la digal rek boo jéemee mën ko. Loolu nag ak santaat la sëriñ bi goo xamee ne daal ñu ngi lay leeral ne la daal li ci dem bari na. Fi mu ne nii mënaguñoo wax lépp lépp li ci dem, waaye li ñu jot a defagun képp daal xam nañu ne transport bi li ñu ci def ëpp na 2 millions, waañ wa lañ ci yóbboogun ëpp na 1 million 500, te ci benn fan la ñu tollagun. Xam nañu ne daal moom wóor nañu ne lu mu néew néew bu ñu noppee ci liggéey bi 13 millions dana ci dem.
Yow bu ñu waxee ay millions dinañ bàyyi xel ku yor ay millions. Mais kon yow yéen millions yi ngeen tudd foo ko war a jëlee bu baax?
Waaw kay, loolu mooy li ma doon wax léegi. Xam nga Serigne Touba daa xeebut yéemut, te ñun li ñuy dolli ko ndëgër laay mooy Serigne Saliou. Dañoo yàgguñu ak moom de lool, waaye xaw nañu fee defi bis, ndax 84 ba 2007 ku ko ànd ko Serigne defe naa di nga xam ci moom dara. Xam nañu ne ñun Sëñ Saliou lu mu mas a am jox ko Sëñ Touba. Kon bu Wóor nañu ne lu waay yor te Sëñ Tuubaa moom ko, di nga ko ko jox. Moo sabab lii dajale wu ñuy million de ci suñuy poos. Suñu première réunion yi ñuy def ngir waajal liggéey bi, du ñu yor 20. Defe naa yow mi koy laaj sax xam nga ci dara, ndax gis nga xuloo beeg xeex beeg moom lu ne da ciy am. Ku ne bëgg mu jag rek, ku ne naan lii la ñuy def, ku ne naan laa. Waaye li ñu wóor ba wóor ñu mooy xam nañu ne daal lu waay bëgg te di ko wut te bëgg mu jàpp ne da nga koy wut ci Sëñ Tuubaa. Moo sabab lii. Sëñ Tuubaa amul bëgg gu Yàlla fa jot. Sëñ Tuubaa lu nekk ci xelam Yàlla def na ko, te Serigne Saliou muy Serigne Touba. Sëñ Saliou tool yii nag danañu ci leeral dara loo xam ne sëñ Thierno Diouf Lambaye moo ñu ko waxoon bi ko Serigne Saliou joxe daaray Daaru Tanzil di ko tabaxloo. Nee na dafa ñëw ci sëriñ bi ne ko dañu lay ñaan, bi sëriñ bi toogee xalifa ci niñ koy waxe, mu ñëw ne ko dañu lay ñaan Mbàkke, lu mu yàgg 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 nag ñu rus, nag ñu yërëm, nag ñu dimbale rek ne fi ñu di la gis. Nee na Serigne Saliou dënn ba yàgg mu ne ko ba ma xàmmeeg tey de lu ma mës a liggéey ku fi toogal Sëñ Tuubaa jox naa la ko, ba tey ñu ne ma yaay Sëñ Tuubaa. Ne ko boo xoolee Xelkom de la ñu fay def, ña fa nekk seenub coono ak la ñu fay dundee, mbay ma fay génn tolluwu ni, waaye nit ñi kun ne yaay Sëñ Tuubaa da nga leen a war di liggéeyloo. Sëñ Saliou ci loolu la newoon. Moo tax lu mu mas a am ku fi toogal Sëñ Tuubaa jox na la ko. Ba tey ñu ne ko yaay Sëñ Tuubaa, mu tool yi wut ko def ko fi ngir jullit yi di fi def millions yu bari lool, ndax ay junni donga fi nekk yoo xam ne ku ne moo daa faj di dëkkal di boot di rogganti. Loolu nag nit mënu koo defal Yàlla ba pare jóge fi Yàlla di seetaan sa lenn. Sëñ Saliou lu mu bëgg Yàlla def ko. Moo tax millions yii ñuy tudd, ku ne xam na ne ay milliards Sëñ Saliou ko njëkk a jox Sëñ Touba. Moom moo fi nekk di def li mu doon def, ñëpp xam ko, mu jóge fi bàyyi fi milliards yu bari def ko addiyee Sëriñ Touba. Kon nag defe naa ne bu soxlaa fii, bu ñu xaymaa ne suñu liggéey 10 million lay dem, waruñoo tiital ci dara. Bu ñu yoru téeméer xam nañ ne Sëñ Touba yor na lépp, te lu mu am Sëñ Touba ko moom. Waaw, dinañ sant bu baax a baax a baax nag ñi ñu àndal liggéey bi, santaatit mbokki taalibe yi nga xam ne dañoo dégg ay wax ci ab émission rek, ay rajo ki télé, att na yëkkati seen addiye di ko jox ku ñu xamut. Waaye di dalal xel it ne ñiy joxe seen addiye ni seen xel dal bu baax, ndax day wóor na ñu ne du ñu wor Sëñ Tuubaa ci lii, billaahi duñ ko ci war. Nañ góorgóorlu rek ci xam ne lu ñu am Sëñ Tuubaa ko moom. Buñ ko defee daal lépp yéwén. Barke Sëriñ Saliou, jërëjëf, jërëjëf.
Aduna jeena baneex ba jeena jëddu ko jot na ngir Bamba dem na.
Gi ñu ànd daal di liggéeyal sëriñ bi, ñu ngi ciy sant, ndax kat ku ne mën ngaa beru liggéeyal Sëñ Tuubaa, loolu moom na leer ñëpp, ndax julli ak woor ku ne la nga cey def sa bopp nga koy defal. Woor kenn du ko bokk ak kenn, duñ ko ànd. Julli mbooloo boo ko defut it, boo beroo julli Yàlla mën na laa fekk fa nga nekk nangul la sa julli. Liggéeyal Sëñ Tuubaa nag daa bokk ci liggéey yi nga xamee ne ak ànd da caa am njariñ, ndax ànd gi ñuy ànd ku ne am na lu sa moroom am loo amut, ku ne mën naa jariñ sa bopp, sa mbokk lu munta jariñ boppam. Kon ànd gi ñuy ànd sëñ bee ñu jubloo dimbale moo tax mu boole ñu, ndax ku ne man ngaa beru liggéeyal Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa yomb naa liggéeyal. Boo gisee nit ku am aajo sax nga dimbale ko, yaa ngi liggéeyal Sëñ Tuubaa. Waaye ànd liggéeyal Sëñ Tuubaa nag dafa jafe, ndax seytaane da ciy dugg, xel mu bon da ciy dugg, lépp da ciy dugg, lépp luy yàq rek da ciy dugg. Nit ki sax amaana mu bëgg a joxe alalam, seytaane jaar fa ne ko kii ngay jox sa alal xamoo ko, boo ko ko joxee mu def ko nii nga bax. Boo bàyyee te xamoo li ngay def it sa bopp nga koy def. Wóor nañu ne lu waay jox Sëriñ Tuubaa boo ko yëkkatee képp jox ko ko jot na ko. Ñàkk am ndimbal ak seytaane ku mu bëgg a yàqal mooy yàq sam xel ci ne la lii ngay joxe kat boo ko joxee nangam. Ndax te nit nañu bàyyi xel ne suñ borom wax na ne afa hasibtum annamaa xalaqnaakum wa annakum ilaynaa laa turjaxoon. Ndax nit ñi dañoo defe ne ndax dama leen a bind rek ngir fo, wala dañoo yaakaar ne du ñu delsi ci man. Yàlla yàkkamtiwut, lu waay jëf da nga ko fa fekk. Fa man yaxmal misqaala sarratin xayran yara wa man yaxmal misqaala sarratin sarran yara. Lu waay jëf même bu dee fépp suuf sax ci lu baax da nga dajeeg moom, bu dee safaan da nga dajeeg moom. Bi ñu jógee fii dama lay doon wax lenn loo xam ne damaa ñor, mooy bi nga xamee ne benn mbokkum taalibe ku ñu wax Cheikh Ahmed Tidiane Ndiaye la tudd, daf maa woo. Li tax ma tudd tur wi sax xëy na bëgg ko, waaye ni mu ma wooyee ak li mu ñu fekkoon bi mu may woo moo tax, ndax daf maa woo ne ma ab biis laa bëgg a joxe. Ma ne ko foo nekk ci Dakar daal lu mu ruq-ruqi moom dinaa fa ñëw.
Mu woo ma, bi ma ñëwee mu génn yëkkati ko muy 220 000 jox ma. Ñu génn, bi ñu ñëwee ba toll ak ay hôtel yu nekk foofu nga xam ne wóor nañu ne benn nuitée bi képp mën nga faa ñàkk lu ëpp 200 000. Ñu gis ni parking bi feese ak ay oto, ma ne Yàlla daal moo xereñ rek, ndax damaa xam ne ñii nga xam mën nañoo def fii 100 000 te attanuñ ci Sëñ Tuubaa mii junni, te yaakaar ko nag ëllëg ñu ci bari ci ñoom moom lañ yaakaar. Waaye Sëñ Tuubaa nag ñi ngi wax ne di leeral ñëpp ne Sëñ Tuubaa ku ñuy liggéeyal la, du ku ñuy tuddoo de. Ku ci bëgg jariñu da nga koy liggéeyal. Tey ku tudd Sëñ Tuubaa Cheikh Ibra nga ciy teg, santul Buso, santul Mbàkke, Fall la sant, jóge fu sori, waaye liggéeyee tax ku tudd Sëñ Tuubaa teg ko ci. Kon Sëñ Tuubaa ku ci bëgg jariñu da nga koy liggéeyal. Liggéeyal Sëñ Tuubaa nag amut lu bare ak lu tuuti. Ñoo ngi koy xamalaat ñëpp, di ci soññaat suñu bopp, tey santaat ci pas-pas bi nit ñi am, di sant it mbokki taalibe yi nga xam ne dañoo bàyyi seen yitte ñëw fi te door rek ñun liggéey bi. Bichri TV yi nga xam ne ak Alxadimiya, bi ñu tàmbalee liggéey ba léegi mboolem lu ñu man def nañ ko ci, te laaju ñu cëb xaalis, ndax ñun lii buñ ñu doon laajub xaalis duñ ko man. Ñun yoruñ dara, ay sagari dong la ñu ne ci dëkk bi di fortaatoo ko wëndeelu, bu sëñ bi soxlaa ñu bàyyi suñu yitte ñëw. Ñun ku aju ci ñun bëgg ñoo dimbale doo ñu laajub xaalis ndax yoruñu ko. Kon nag bu ñu bàyyee seen lépp ànd ak ñun Ndakaaru, siiwal ko ci mboolem pexe mu ñu man, ñëwaat ba ñun fii, am na nañu leen ak sant. Cant gi nag dañu koy def ci suñu làmmiñ, waaye xam nañu ne Serigne Saliou lu ko waaye liggéeyal gis ko. Kon nag Yàlla na ci def dolliku ku sax tàkk fi mu leen fekk ren daal, bu déwénee Yàlla na leen yóbbu fu ko kawe. Ñu ngi sant ñëpp, di sant it télé yi nga xamee ne it ñëwuñu fii Xelkom, waaye ñu ngi ñu doon jàppale Ndakaaru, muy Touba TV ak Lamp Fall. Wax dëgg Yàlla, émission yi ñu fa def jàllale ko taxe na nit ñi yëg ci liggéey bi ba man cee jariñ. Ñun daal li ñu ñor ci lii ñuy def du wutu tur, du wut ku ñu xam, du dara, soxla wuñu dara, ñun wutuñ dara. Suñ aajoy bopp yi sëriñ bee ngi koy faj, amuñu benn aajo bu fajuwut, sëñ baa ngi faj suñ aajo yëpp, yalwaa nuñu tumuranke wunu. Li ñu soxla te di ci woote mooy liggéeyal Sëriñ Saliou bii, moom dong nga ñu ñor. Lu ci waay def nag ñu defal la ko ci. Koo xamee ne nag toog nga ci ruq ba la nga yor doy la, toogal, buñ demee fekk sëñ bi. Waaye xam nañu ne liggéeyal Sëñ Tuubaa dong ngay jariñ, loolu rekk ci lañ nekk. Ñu ngi woo ñëpp, di santaat ñëpp, di gërëm ñëpp, tey jéggulu ñëpp ci kàddu yi it, di ñaan suñu borom dolli ñu ndimbal, ñu yàgg koo fekke, yàgg koo defal sëriñ bi, te mu nangul ñu lépp, te suñu borom musal ñu ci seytaane akum ndog. Ñoo ngi koy ñaan ci barkeb Sëriñ Saliou ak liggéey bi. Jërëjëf.
Jërëjëf mbokki taalibe yi. Kon su ko defee ñoo ngi fii ak sëriñ Alaaji Kan, bokk ci wàllu organisation bi, nga xam ni ñoom lu jiitu mbooloo muy jógee Dakar di ñëw, ñoom jiitu su nañ fi. Depuis altine ba léegi ñoo ngi ci tool yi di waajal mbooloo mi ngir mu ñëw. Su ko defee dañ koy bàyyi mu nuyoo rek, ñu tàbbi ci biir waxtaan wi.
Auzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe, ñoo ngi leen di siyaar bu baax. Comme Serigne Cheikh ni nga ko waxee rek, Yàlla daa def altine lañ fanaan si ñëw ngir waajal lépp lu jëm ci wàllu organisation dal bi ak liggéey bi. Ba tax na bañ fanaansee fexe nañ ba taxawal bâche yi. Yàlla daf ñoo dimbali ci kàttanam ak yërmande sëriñ bi. Ba ñuy ñëw sax néew nañ lool, waaye pas-pas ak njàmbarte mbokki taalibe yi ak yéene ji ñu am ci liggéey bi ak bëgg giñ ci am ak cofeel giñ ci am, ba tax na lépp loo xam ni daj nañ ko ci liggéey bi rek, daanaka yëguñu ko, yëguñ ci benn coono. Wax dëgg Yàlla, bañ ñëwee fexe nañ ba defar dal yi mu mucc ayib, ba ku ci mën a ñëw, ku ci Yàlla dogal ba nga ñëw ci, di nga dal dal bu mucc ayib ba doo am benn jafe-jafe. Wax dëgg Yàlla, bañ koy taxawal métti na lool, ku gis ni muy ngelawee ak ay baas nga koy taxawal, leen lu ci nekk nga samp ko, takk ko ba mu dëgër. Loolu yéene la ak pas-pas, moo tax yëguñ ci benn coono. Lépp ak cant luñ koy jëmale ko suñu sëriñ, suñu diggante ak Sëriñ Saliou. Loolu rek la. Wax dëgg Yàlla, yëguñ ci benn coono. Métti na loolu ci njëlbeen gi, waaye ba ñu sëñ mi roofee kattan ak bëgg ak cofeel, moo tax liñ ci mën a def lii lépp ñu def ko ci. Waaw, noonu la demee, Sëriñ Cheikh.
Boo xoolee ñaata baas ngeen baas bu mën a bàyyi xel mbooloo mi war a ñëw?
Waaw, liñ def ci baas mën na 30 baas. 30 baas lañ defar, bokkut ak médical bi ak yeneen dal dalaan yi. Dal bu mag bi 30 baas lañ fi baas, moom lañ fi baas. Waaw, 30 baas lañ baas. Waaw, loolu tamit ku xam Serigne Saliou Ci njàngaleem ak doxalinam, moom dawul bëgg góor ak jigéen di jaxasoo ci barab. Day bëgg barab bu ne mu am ta lu leen tàqale. Ku xam Serigne Saliou ku ne xam na ci loolu. Moo tax liggéey bi ni mu toll, ñu fexe ba jigéen ñi fañ ne, mu fexe ba sàmm lool ba góor du fa mën a dugg, ndax jigéen tooginam ak góor tooginam daa bokkut. Moo tax ñu fexe ba defar ko mu mucc ayib, ba ñoom fañ nekk mu am sécurité lool, ba kenn du fa góor, kenn du fa dugg. Waaw, loolu lañ ko bëggee. Waaw, sëñ Cheikh, di santat Serigne Saliou bu baax. Waaw, ndax wax dëgg Yàlla liggéey bi ni mu demee, mbégte la, mbégte lañ ci am, cofeel lañ ci am, ne lii rek mu dellusiwaat ci li sëñ Saliou bëggoon ci ñun, mooy fexe ba dong yëpp dajaloo, fexe ba dong yëpp bendoo, ànd ci li ñu sëriñ bi boole, ànd ci li ñu sëriñ Cheikh Mbacke moom Sëriñ Saliou digal, ñu ànd benn takkandoo, di yëkkatendoo, di dóorandoo. Lii mooy boole dongo yi, mooy tax dong yëpp bennoo ànd. Te ñoo ngi ciy santaat Yàlla bu baax, di ñaan sëriñ Cheikh Mbacke moom Sëriñ Saliou ak mboolem ay rakkam, mboolem naal yi fi Sëriñ Saliou bàyyi, naal yëpp nañ ko àggale bu sumb ay naali bopp dañ ànd koog moom. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi. Gannaaw ba ñu leen nuyoo, ziyaare leen, di leen balu àq te di leen bal àq, tey ñaan suñu Borom mu boole ñu jéggal ci barke Seexul Xadiim, ci barkeb Serigne Saliou Mbacke mi nga xam ne moo ñu fi dajale. Fii ñu nekk nag tey, jaayante moo ñu fi indi ak liggéeyal Serigne Saliou Mbacke ak sàkku ngërëmal Yàlla ci biir kër Serigne Saliou Mbacke ak ngërëmal Cheikh Ahmadou Bamba. Sababu toog bi fii nag moo ñun ci lii la ñuy dox, muy xasida gi ñuy wax Tuhfatul Mutadarrihina fii tawassuli bil imaamil mufaddalin. Dañu ko doon jàng ci kanamu Serigne Saliou, toog ci wetam di ko jàng, mu di ñu xool ba xasida gi mat, mu jël la ca mujj, jàng ko, jàng ko, masaa ko ci yaramam, joxaat ñu xasida gi. Looloo tax ñun fu ñu mën a dem ci àdduna, du ñu dem fenn. Fii lañ fa ñu nekk la ñuy toog, yor jukki bi di jàng, lu ñu ci jàng def ko addi Cheikh Saliou Mbacké. Loolu rek mooy li ñu indi fii ci barab bi. Kàddu soññe yi, xanaa ñu sasaat suñu bopp rek, sasaat ñëpp, ñu góorgóorlu ci taalibe, te xam ni dara nekku fi lu dul ak taalibe, te xam ni itam dara nekku fi lu dul liggéeyal Sëñ Tuubaa. Ndax li àdduna bi lëndëm na, coow li bari na, waaye fii ñu toll li ci mën a génne doomu aadama yi mooy pasto doon benn, maanaam doon benn say ànd maase di liggéeyal Serigne Touba. Te ci biir liggéey boobu ñu liggéeyal Serigne Touba, nañu sellal suñu bopp, raxas suñu xol, yéenente jàmm, yërëmante, dimbalante, wormaalante, suturaalante. Kenn ku nekk loo yéene sa bopp nga yéene ko sa moroom, loo bañal sa bopp nga bañal ko sa moroom, loo jombale sa bopp nga jombale ko sa moroom. Na ngay sàmme sab der ba doo ko gaaral, nga sàmme ko deru sa deru mbindeef yëpp. Su ko defee liñ bëgg ci sëriñ bi lépp danañ ko am, li sëriñ bi bëgg ci ñun lépp danañu ko defal. Ñu tënke ko ci waxi Sëriñ Tuuba: waj al xuluubana ala tawaddudi bila tanasuin wala tahasudi wala taxasumi wala tadaburi ata nasira muslimina xaasihin wal muminina muxlisina saalihin waxfir lana wa haafina bi aafiya takunu fi daarini xayra aafiya. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Su ko defee Yàlla na jeg ngërëmal Sëriñ Saaliwu ak tawfeexam ci barke Cheikh Saliou Mbacké.
Asalaamaaleykum mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Naa ne lu doy waaral de moom, daanaka di ubbil sa bopp, di waxal sa bopp, waaye nag dañ koy jéem rek ngir yéene ju kawe ci ñu seqaloon liggéey bi lu jiitu boobu ba léegi. Man la Cheikh Mbacke Kane, bokk ci cellule communication bi nga xam ne mooy donga tarbiya Sëriñ Saliou yi féete Ndakaaru, te Sëriñ Bassirou Niang doon jëwriñ ji. Lu jiitu woon biñ jàppee datu liggéey bi rek, li njëkk a def mooy nañ wër télé yi, wër woo waa télé internet yi, waxtaan ak ñoom ci liggéey bi nga xam ne moom la ñu sëriñ bi jox, Te ñoom ñu doon ay télé murid yoo xam ni xam nañu fi ñuy liggéeyalee sëriñ bi, moom mooy gën gi liggéey. Bi ko defee noonu, dem nañ ci télé yi, waxtaan ak ñoom, wax leen li ñu bëgg ak tawféex ak njàppandal am ci. Mooy daanaka li ñuy def lépp rek, ñoom ñoo ko gën a xam ba noppi gën ñu koo bëgg. Kon daanaka kon buñ ci ànd ak ñun day yomb. Nga gis ni def nañ avant première, télé yëpp ñëw jël si ko. Am nañ tam ay émission ci internet bi comme mel ni Alxadimiya ak Xelcom TV. Am nañ tam ay émission ci rajo yi fu mel ni Lamp Fall, Touba TV, xeet yu mel noonu yëpp. Waaye nag am na télé boo xam ni faaw ñu beral ko ak cant, mooy fu ku mel ni Bichri TV ci Serigne Ndiaga. Nga xam ni daanaka moom booy wax ak moom téléphone sax, pas-pasam day ëpp yow sa pas-pas, yow mi nga xam ne yaa koy woo ci mbir. Daanaka da lay ëpp yéene ci liggéey bi ngay def. Mooy daal mbir yëpp kaddu cant la, kaddu cant télé Alxadimiya. Ñoom ñëpp ñoo ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Sëriñ bi sedd na loolu, donte munuñu ñun mu yoruñu fay, munuñu fay, waaye sëriñ bi mën fay te yor ko, yal na leen fayal boppam ci barkib Sëñ Saliou. Di sant ñëpp nag, Jibril Ndaw mi nekk Touba TV, Ibrahima Gueye mi nekk Lamp Fall. Yàlla xam na ni xolum mbégte di ñaan nag ak pàkk bii ñu toog, pàkk bii ñu taxaw di wax wax ji, yal na leen sëriñ bi yokk ba ñu yëg ni yokku na leen ci dooley pàkk bi. Yal na leen sëriñ bi may kattan ba ñu yëg ni may na leen kattan ci barkib Sëriñ Saliou. Di leen wax ni sant nañ lool nag, sant nañ lool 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 lool, ndax Yàlla xam na ni ñoom liñ ñu defal, buñ doon yëkkati xaalis di leen ko fay, mënuñ leen a fay. Ak njàppandal la te nga xam ne lii liggéeyu sëriñ bi la, sëriñ bi jox ñu ko, ñu xeebu lool ci ay jëmm, ci ak dooley poos, waaye ñoom ñu xam li leen sëriñ bi jaral ñu def ko. Ñoo ngi sant ñëpp nag, sant ñëpp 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 ñëpp, di ñaan Yàlla na sëriñ bi taxawu ñëpp. Lépp luñ fi liggéey nag, Yàlla na ko sëriñ bi tuur ay xéewal yiw, tuur ko Sénégal yëpp, ba mu indi si Sénégal jàmm, indi fi koom, indi fi mën-mën ci barkeb Sëriñ Saliou Mbacké. Jërë ngeen jëf.
Sëriñ bi, yow yaa war a sant Yàlla, teew li tax nga war a sant Yàlla. Koo xam ni kii daana la si saka añaan, mujj na tey jii di la xaaraana kañaan. Koo xam ni kii daana la def maas ak moroom, mujj na tey jii di la def sang ak boroom. Koo xam ni kii daana la ñàkke aajo, mujj na tey jii di la may si aajo. Koo xam ni kii daana la may nag aajo, ñépp a ngi mujj di ko may tey aajo.